Asalaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi, dellusiwaat nañ ci seen émission bi ñu leen di defal ci Lagem Production. Bu leen fàtte ne keroog ñu ngi yemoon nag Sini Gaye mi nga xam ne moo ne woon day yéegi ca kii ba te ne woon xale bi may ma 3 fan ma dem uti samay sangatoog samay gàllaaj. Waa ji nag ndeke booba dem na ci ku ñuy wax Gàlla Jóob, ku man tul la. Mu ne ko wutal ma tuli ndambali weñ.
Luy ndambali weñ?
Mooy bu la fett gi dalee day damm mbaa mu foddat, du dugg. Foddat mooy bu dalee du dugg, day tëb.
Day bonde quoi.
Comme ku ko dóor ci pënu.
Day bonde.
Day bonde. Sa waay di ko rimbal muy naan, di ko rimbal muy naan, Gàlla di ko rimbal muy naan, di ko rimbal muy naan, ba mu am, dégg nga maam, 3 fan yu mat lépp ci gàllaaj gi. Mu daal di xëy benn bis nag ñëw kër waa ji, nuyoog moom, jàmmanteeg moom, daal koy xamal ne ko la ma la nga ma waxoon de moo ma tax a jóg, def naa samay ñaan daal ba bisimilah, nañ dem. Ah, sa waay na ko nañ dem. Ñu yegg si, fekk ñu ngi fekk góor gi ci keppaar gi, mi ngi toog. Léegi bi mu nuyooyee, mu présenté ko ko ne ko man de maay sa waa ji nga xam ne maa fi mujjoon ca jamono yële te bëggoon sa doom ji te Yàlla dogal antuwut. Kii nag moom nee na daa bëgg. Mu ne ko ah, yow la? Mu ne ko waaw. Mu woo xale bi ne ko mu ngi nii de, moom daal fii ngay commencé yéeg, may dóor bali fet ba nga egg ci catul koko ga. Boo wàccee may dóori bal ba nga wàcc ci suuf, bu boobaa sa alal mat na, nga jël sa jabar dem. Mu ne ko bisimilah. Góor gi daan ne ko acca, man kay bu yàggee ci yow la. Sa waay daan ne futeet xaftaan bi sànni fee, kott koko gi. Première bal taaf, bal bi fodda dali fële. Sa waay ñàpp doo continuer, mu dolliwaat beneen, taaf, bal bi fodda dali fële, mu continuer, taaf, bal bi fodda dali fële. Saa waay dem ba ca catul koko ga. Mu ne ko góor gi fii nga waxoon? Mu ne ko waaw waaw. Muy wàcc si, sa waay bal yay dal, muy wàcc si, bal yiy dal, muy wàcc si, bal yiy dal, ba mu ne cëpp. Bi mu ne cëpp, góor gi ne ko att nga, léegi sa soxnaa ngi nii, demal jël sa walis, yéen ngeen ànd dem. Ah.
Léegi ndaw si baa bu demee dina sëy.
Bañ a sëy force.
Bu sëyul bàyyi bàyyam dina faj.
Sa waay nekk moom takkul jabar pour jabaroo. Xam nga lu mu takk jabar? Pour rek yar bi dal rek. Su xëyee rek saa waay karawaas yaa ngay tàkk ci xale bi de mënut a dëkkee lool.
Waaw.
Daal di ñëw ci baay ji: papa, man fee dootuma fa dellu, man fee moom mënatoo wax lu tax ma dem fa, dootuma fa dem de man mukk. Papa, boobu sëy moom bay boo nga delloo ko lim la joxoon. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw waaw, dootuma fa dem. Waa ji xëy ñëw, mu ne ko yow amatoo fi jabar. Mu ne ko ah, sama alal. Góor gi daal dugg ci biir néeg bi, tegale sér yu mu amoon, jemboo ko ba nga xam ne dum. Sa waay téye fett gi rek taxaw di ko xaar. Sa waay ne ñàkk benn yoon rek mu tëgg ko ko taa rek, affaire bi dugg ba ca digg gannaaw ga, mu ànd ak moom daanu. Da bi mu sigee rek dafa mbéj xale bi ni ko acca, jëlal ci sa sëy ba sëy, yow mi yaa tooñ, bu fi ñëwati di wax wax jii de.
Wax dëgg Yàlla.
Ah, mu ne ko acca, nañ dem. Ñu dem, sa waay delluwaat ca maninam, yar ba rek.
Di door rek.
Dóor rek. Xale bi del si waat ne ko papa, kii daf may rey de, kii jox ko alalam, dootuma dem. Mu ne ko tey moom bu ñëwee jeex na, tey tey kay moom fii la yëf yi yem. Ah, saa waay ñëw: asalaamaaleykum. Alayhi salaam. Ah, góor gi de, sama soxna si moom lu ko fi tax a ñëw? Mu ne ko ah, yow kay moom tey amatoo fi jabar, moom kay pare naa, gisoo ma, maa ngi nii takku ba ne jaaj.
Xanaa géwél nga nag yow, wax ji ndànk. Émission.
Ah de.